Utiliser WhatsApp, Facebook, Instagram, say données, maanaam lépp lu ngay envoyé, moo xam photo la, vidéo wala message, lépp lépp lépp, waa Meta mën nañ ko utiliser. Dama lay expliquer lépp si biir vidéo pour nga comprendre ko. Gars yi, maa ngi jégalu lu baax si lu ma gëj a def vidéo. Toog naa ay quelques mois def ma vidéo, te loolu du yoon. Lépp la xew si technologie, incha Allah di ngeen ko am fii si chaîne bi. Léegi dama lay expliquer lépp parce que ñu bëri gis nañ message bi, ñee leen balaa le 27 mai nañ opposé wu si règlement bi nga xamante ni waa Meta jël nañ ko. Léegi su ñu waxee Meta, Meta mooy entreprise bi nga xamante ni moom WhatsApp, moom Facebook, moom Instagram. Léegi ñoom dañoo envoyé benn message ne 27 mai, le 27 mai bii nii bii 2025 bi su passé, ñoom dañuy utiliser seeni photo. Maanaam yow mi ngi utiliser WhatsApp wala Facebook wala Instagram, photo yi ngay posté wala vidéo yi ngay posté wala lépp loo mën a partager daal, ñoom dañ koy utiliser pour entraîner seen AI. Maanaam comme nu ngeen gisee intelligence artificielle comme ChatGPT, ay DeepSeek yooyu noonu. Léegi dañoo bëgg utiliser données utilisateurs yi pour entraîner seen AI boobu noonu. Maanaam yow mi utiliser Facebook wala WhatsApp wala Instagram, say données yu ngay partager yooyu lañ bëgg a jël jox ko AI bi pour AI bi gën a am doole quoi, pour AI bi. Léegi say données yooyu lañ bëgg a jël jox ko AI bi pour AI bi gën a am doole. Léegi nag waa Union européenne ñoom dañ ne ko bala ngaa jël benn donnée utilisateur, maanaam képp ku utiliser WhatsApp, Facebook, Instagram, bala ngaa jël benn donnée, da nga koy envoyé message ba xam moom d'accord na nga jël donnée wala d'accordul. Léegi lu moo tax waa Meta envoyé leen message ne fii ba le 27 mai mën ngeen opposé wu, maanaam mën ngeen wax ne d'accordu leen. Mais soo leen xoolee message boobu nag, kenn gisu ko, dañ ko nëbb ba nga xamante ni, parce que mënoon nañ ko def oui ou non rek. Su la neexee bëggoo nga bës non, neexee bëgg nga nga bës oui, mais dañ ko làq foo xamante ni pour nga trouver ko yombul. Lu tax ma gasee def vidéo sax, parce que dafa am ñu ma wax ma def si vidéo, parce que ñoom bëgg nañ koo dindi, bëgg nañ opposé wu si loolu, bëgguñ ko genre yu noonu. Léegi soo leen xoolee message bi fii nii, yéen gis luñ def Europe lañ def ak Royaume-Uni ak Suisse lañ def. Maanaam su nekkee dëkk yu nga nekk mën nga ko opposé wu, mën nga def non, mais su nekkee nekkoo dëkk yu noonu mënoo def non. Exemple fii Afrique, parce que ñu bëri ñu ngi Sénégal, mais dañoo bëgg a opposé wu, maanaam bëgguñ état, bëgguñ Meta di utiliser seen données, mais mayuñ la possibilité. Waaw, parce que waa Europe moom am nañ fulla bu doy ni Meta suñu utiliser seen données utilisateur, seen waa dëkk ñooy leen bu utiliser données jàmbur. Mais Afrique moom, comme ni nga ko xamee rek, moo tax amoo, su nekkee Afrique nga nekk, amoo possibilité pour nga mën a opposé wu si loolu quoi. Waaw, pour ñëpp ñu ma doon laaj, su nekkee Afrique nga nekk, amoo possibilité pour nga opposé wu si loolu. Su nekkee Europe nga nekk wala Royaume-Uni wala Suisse yooyu noonu, mën nga am possibilité nga opposé wu, nga bës non. Kon daal lu ma leen conseil, képp koo xamante ni mi ngi utiliser si réseaux sociaux yi, moo xam réseaux sociaux yëpp la sax, mais rawatina waa Meta mooy Facebook, Instagram ak WhatsApp, ngay nga xam looy partager, parce que monde bu ñu nekk nii isaan ku la ëppale données rek moo la ëppale pouvoir. Isaan fu ñu toll nii ñëpp ay données la ñuy xeex. Depuis OpenAI mu génnee kii ba léegi, ChatGPT ba léegi, chaque jour yéen a ngi gis IA bu bees, chaque jour yéen a ngi gis IA bu bees. Moo tax incha Allah naa commencé def ay vidéo di leen sensibiliser ci AI, di leen wax yan danger la am, yan avantage la am. Waaw, kon topp leen ma. Su nekkee yaa ngi soog a ñëw fii nii, Seen Digital la, mën nga dem sama chaîne YouTube nga daal di abonné foofu nga xaar, parce que vidéo yu bëri bëri bëri, parce que vidéo yu am solo mi ngi ñëw di leeral lépp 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 lu jëm si wàllum intelligence artificielle. Kon pour yéen ñu waxoon ma def vidéo bi, lu moo nekk vidéo bi en résumé daal, su nekkee Afrique nga nekk mënoo opposé wu. Maanaam su nekkee Afrique nga nekk moom, lu ma lay conseil mooy nga bañ a partager loo xamante ni bëggoo kenn gis ko, nga bañ a partager loo xamante ni sa vie privée la. Waaw, su nekkee Afrique nga nekk moom mënoo opposé wu, maanaam yow ñoom dañuy utiliser sa données par force, parce que soo xoolee Europe lañ def, Royaume-Uni ak Suisse, ñooñu kese ñoo am droit, ñooñu kese ñoo mën a opposé wu, ñooñu kese, maanaam ñooñu kese ñoo mën a wax non, te à part ñooñu beneen dëkk mënoo wax non. Kon gars yi mi ngi noonu, di leen jaajëfal, jégalu baax na si géej vidéo yi. Jaa ngeen jëf.